Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man li may laajte mooy ana média bi, ana nit ñi nga xamante ne dañuy wax naan dañuy wax dëgg fii ci réew mi, li Baye Fall yi nekkee di def fële ci Touba, loo leen ci wax? Yéen activistes yi, ñenn bokk ci activistes yi nga xamante ni duñu wax dëgg, ragal benn kuréel. Baye Fall dañ leen war a wax dëgg, li ñuy def du dëgg, du yoon. Moo ki leen ko sant ñoom ñoo yem, lim leen sant du dëgg, du yoon. Nit ki balaa ngaa teg kenn ci yoon, da ngay tegu ci yoon.
Xam ne ñoom ñooy yeewoo foofu ca Touba Mbacké, ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy Baye Fall yi, ñoom ñoo yor wàllu service boobu noonu. Ni ki fan yële ci ginnaaw amoon na jàppante bu méttee métti, ba sax amoon na ay nit yoo xam ne jotoon nañ leen ci dóor ñi, am na ci koo xam ne bëtam bi la ñu laaloon, mu gaa amoon ci gaañu gaañu bu métti, ba sax ki nga xam ne moom mooy seen porte parole jotoon naa génn ba ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo xewoon foofu ca Touba. Waaye mu mel ni nag coow li jàppoon nañ ni fay na, ndaxte rek ginnaaw ba nga xamante ni kilifa yi àddu nañ ci. Waaye ni ki tey jii di àllarba 8 fan ci weeru novembre 2023, mu mel ni nag coow lu métti amaat na ci diggante Baye Fall yi ak pël yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk foofu di sàmm. Ginnaaw ba nga xamante ni rek ñoom xamal nañ leen ni foofu ñu nekk dañu fa war a jóge, ndaxte rek la ñu fay def bokkul ci li nga xamante ni recommandé nañ ko pour ñu def ko foofu ci cité religieux ba. Ginnaaw loolu nag la affrontement yi daal di tàmbale, ba ab pël daal di yëkkati fetal, daal di koy tiire ci benn Baye Fall, daal di koy faat, mu ñàkk bakkanam noonu. Niki noonu nag ba sox ya jógee ca la ñu woo ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi, ñu daal di ñëw mën a taxaw ci mbir mi bu baax a baax. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, ka nga xamante ni tey moom moo ca ñàkk bakkanam, police ñëw na ak sapeur pompier ba ñu jël ko, fas yéene xool lekk naka lañ ko faatee. Mu mel ni rek mbir mi jàpp nañ ne daal ki nga xam ne ñoom ñooy autorité étatique yi, buñ ci taxawul mën na jël beneen tournure, ndaxte jamono ji ñuy wax ak yéen fële ca barabu Touba li ñu fay nemmeeku mbir yooyu daal bëri na. Mu mel ni rek ki nga xamante ni ñoom ñooy taalibe yi ñu ngi ñaan rek sëriñ bi mu daal di mën a génn rek àdduwaat ci loolu bu baax a baax, ba jàmm mën a ñëwaat foofule ci dëkku maam borom Touba bi.
Mbokk yi, dégg ngeen kii information naafeq bi muy joxe. Naka ngay fekkee ay nit seen dëkku maam, seen maamaati maam moom ko, nga ne dañ faa war a génn parce que lan lañ fay def dëppoo wut ak li boroom dëkk bi bëgg? Yàlla subxanahu wa taala moom moo njëkk a santaane, njëkk a tere lu bon, te ñoom ñii di ko tere nekkuñu ci santaane Yàlla, bàyyiwuñu ay tereem. Waa léegi yow nga ne yow da ngay bëgg a tere keneen koo xamante ne dafay tooñ Yàlla. Ata'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Yàlla mu ne ndax da ngay digle lu nit ñi lu baax ba pare yow di tere, di fàtte sa bopp? Pourquoi? Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mu ëppoon pouvoir ci doomu aadama yi ginnaaw Yàlla. Te yonent bi Yàlla daf ko wax ne ko lasta alayhim bi musaytir, nekkul ne yow lañ wakil pour nga nekk di leen contrôler, di leen teg choc. Déedéet, yonent bi du woon pour loolu. Yonent bi pour lan la fi ñëwoon? Yàlla nee na wa ma ala rasul illa al balaag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw fi woon pour lu dul di jottali. Kon état moom moo am pouvoir ci population am, waaye du ay civil, déedéet. Rawatina nag civil yoo xamante ni ñoo gën a doy di ci civil yi nekk ci réew mi, ñoo xam ne contribuer wuñu ci nana tudd ci développement wu dëkk bi, du ci dara. Ñoo xamante dañoo feñaak toog, amuñu benn mbir boo xamante dañ koy def boo xamante ne nit ñi dañ ciy jëriñoo, loolu di tàllal loxo, waaw, liggéeyal benn nit di lor askan bi nga xamante ne dañuy jaamu Yàlla boole ceeg di liggéey. Ñoom ñu war a wax dëgg Baay Faal yi ne leen Lii ngeen di def dafa dul yoon. État moom moo war a jël ay responsabilités am, lu muy tere mu tere ko, muy contrôler nit ñi. Parce que nit ki mën nga jékki-jékki ne yow bu fekkee dañ ko bàyyi ci loxo civil yi, exemple, mën naa jékki-jékki mere nit, dóor ko wala ma jam ko wala ma gaañ ko. Bu ñu waxee ma ne dafa doon def lu ñuy tere. Te fekk ne yow da nga ko mere dong moom moo tax. Ñii niñ leen bàyyee moo dul yoon. Koo xamante ne ngay yàq sa bopp, màndi da nga koy def, sàngara da nga koy naan, da ngay tux yàmba, lu ne ngay def, amoo conscience bu tranquille, wéroo, ñu lay sas yenn affaires yi. Lii mooy Sénégal, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Léegi ñii nga xamante ni mooy pël yi nga xamante ni sàcc nañ seeni jur, sàcc seen xaalis, yàqati seen kër yi, léegi fan lay mujj? Du mujj fenn. Moo tax ñoom ni ñu def nii, man dama ci d'accord. Képp koo xamante dafa ñëw sa kër bëgg la noot, soo mënee jàmmaarloo ak moom, jàmmaarloo ak moom. C'est parce que bu la gaañee du mujj fenn. Balaa loolu di am nag, yow nga ko koo gaañ. Loolu donc li olof di wax naan fulla mooy jaay daqaar. Barakallahu fikum.